Sandiafou, ginnaaw bi ñu la nuyee, déggoon nañu ne sa combat taxaw na sa diggante Brise de Mer. Booba ak léegi mu doon combat boo combat bu yàgg la. Combat bi lañ ci mën a wax loo xam ne xamuñu ko ca.
Waaw, maa ngi leen bëggee daam, di bëggee jimaan, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, combat bi mu ba léegi ban ko jàppee ba léegi, ba ñu joxe avance ba léegi, waxuñu date quoi. Ba léegi nii ñu ngi toog di xaar. Instant yi mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi war a def ay un an quelque, ba léegi nii waxuñu dara quoi. Waaw, mais ñu ngi toog di déglu promoteur bi, mais instant yi toll nii, wax dëgg Yàlla, ku ma jox avance moom ma jël. Non, jàppaguñ ma date. Instant yi dégguma si dara. Instant yi maa ngi déglu Ibou, sama grand la, maa ngi koy déglu bu baax, mais waxuguma dara boobu ba léegi. Te instant yi mi ngi bëgg a yàgg quoi, te man mbër laa, aw ma lu dul bëre, waaw.
Sandiafou, ci lu mu nekk jamono ji?
Maa jamono yi maa ngi samay entraînement, maa ngi samay entraînement yu wër, parce que Alxuraan kër maa ngi entraîné bu baax sax. Non, pare naa sax, mais diir buñ ko jàppee moo gàtt si boppam, parce que man mooy loolu, dama yor ay mbokk quoi. Yaa ngi dégg, dama yor ay mbokk, te man instant yi toll nii mooy loolu, su may jóg ñëppay topp sama gannaaw. Xam nga, foog ma toog sama staff wax ak ñoom, ban waxee ñu ne ma instant yi toll nii combat bi dafa gàtt te diir buñ ko jaar, te boobu mooy loolu, dama jógoon si feebar, affaire yooyu noonu quoi, mënu mën a jël combat bi quoi. Non si, moo ma gàllankoor, mais dara, mais Ibou moom amul problème boobu, mais su ma joxee avance, beneen avance moom ma jël. Waaw, te Ibou moom incha Allah dana ma comprendre quoi. Non, bàyyi na ma, Ibou amul problème boobu. Man kay ku ma jox avance kay ma jël. Ibou moom amul problème ko, Yàlla xam na ko.
Oui. Moment bi ci loo nekk sa wàllu entraînement, ndax yaa ngi ci nawet bi wala yaa ngi ci contact yi?
Non, maa ngi si contact yi, maa ngi si entraînement yi, parce que écurie bi gars yi fi am combat bëri na, man maa toog di seetaan. Oui, maa ngi si entraînement yi baax a baax a baax. Diggante usine doole, combat usine doole ba léegi maa ngi entraîné.
Nit ñi ñu ngi doon wax sa diggante ak Siteu, ndax sa diggante ak Siteu, ndax pare nga pour jël ko?
Daam, man fi bàyyi mu fi benn mbër, man bëre moo ma ñor def, bàyyi mu fi benn mbër, ku ñëw baax na, billaa wallaay taala.